خليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
Mam Gor Saane Ñang ra'i
xawli
seetlu ko yow, Maodo Malick moo ne ko yow am nga barke, teewula yow kuy ku baax ñang sagal nga ko.
Waaw waaw, ray xawli seetlu
ko yow, waaw.
Maodo Malick moo ne
moo ne ko yow
am nga barke, teewula yow
yow kuy ku baax ñang Mam Gor Saane Ñang ra'i xawli seetlu ko yow.
sagal. Waaw.
Maodo Malick moo ne ko yow.
Waaw waaw, am nga barke,
teewula yow kuy ku baax ñang sagal nga ko.
Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ngeen déggee taggu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, xam ni lu rëy xew na. Fan lay xewee? Ngeet kër maam Góor Saane Ñang radiallahu taala anhu. Bis bu rëy, bisu rasulillahi, ci kilifteefu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, xalif général di Tidiane, Serigne Abdoul Aziz Al Amin, Serigne Mbaye Sy Mansour, Serigne Maodo Malick Sy ak njabootu Cheikh Sidi Hadji Malick Sy, Serigne Cheikh Faty Niang, xalif bu maam Góor Saane Niang radiallahu taala anhu, El Hadji Ousmane Niang am Ibnu Ousmane di coordonnateur bu Gàmmu Nget, ak mboolem fédération bu sëñ Góor Saane Niang, ak jullit yi, xale yi, soppe yi, taalibe yi, ñooy woo képp koy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, samedi 18 ci mois de mars 2007 ca Nget Jolof, ci bis boobu di bisu gàmmu googu. Sëriñ bi nee na sëriñ Cheikh Faty Niang mi ngi woo jullit yëpp ci turu kii nga xam ne moo di Cheikh Sidi Hadji Malick Sy ak suñu maam ju tedd ja, maam Góor Saane Niang. Bis boobu nag, bu ñu xëyee, li ñuy jëkk a def mooy jàng alxuraanul karim, waxu Yàlla suñu borom subhanahu, lim bu takku, ñaan ci réew mi, ñaanal itam njiitu réew mi, ñaan ci nawet bi ñu dëgmal, Yàlla def ci jàmm. Buñ ca jógee, cérémonie 17 heures lay doon. Ci guddi gi ñu tudd Yàlla, tagg rasulillahi. Ñan ñoo koy def? El Hadji Njaga Njaay ak ñamay àndal. Bala may sori nag, ma jébal kàddu gi El Hadji Babacar Niang.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala man ursila rahmatan lil alamin. Bokk julit yi, gàmmu Ngeet mu ngi noonu le 18 incha allahu mars, ci ndigalu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy, xalif général des Tidianes, Serigne Alhaaji Abdal Aziz Al Amin, Serigne Babacar Sy Mansour, Seydi Alhaaji Malick Sy Maodo ak mbooleem njabootu maam Cheikh Seydi Alhaaji Malick. Waaye mbokk yi, ci ndigalu tamit Serigne Mor Jama Ñang, xalifa maam Baara Xuja Ñang, Serigne Cheikh Faati Ñang, xalifa maam Góor Saane Ñang, Serigne Sidel Muxtaar Mbakke ak mboolem xulafaa yi nekk ci réew mi, Alxaaji Moussa Dia, xalifa Alxaaji Daouda Jambalaxe, Serigne Bay Si, xalifa Alxaaji Basir Si Medina, Serigne Omar Si Medina, Alxaaji Talla Mbeng Mbuula, Serigne Chérif Adrame Aydara Daaru Salaam, Chérif Cheybane Aydara Daaru Salaam, Cheikh Diorin Mbakke Mbakke Bari, Imam Lamine Sakho, président des imams ca Daara, Alxaaji Modou Ndiaye Daara, Imam Alioune Dia marché Kermel, Imam Pape Silla Zamzam 2, Imam Alxaaji Ma Cissé Cissé marché Kermel ak mboolem soppe Alxaaji Ousmane Ñang yi, ñu ngi leen di woo ci turu Alxaaji Makani Ndiaye ak Alxaaji Babacar Mbay ak Alxaaji Modou Ndiaye, di woo mboolem dawaayir yi, di woo mboolem jullit yi ak fu ñu mën a nekk. Di leen wax ne bis boobu nag lu nee nga fa ci wàllu yiw, consultation gratuite bi nga xamante ne professeur Gallo Diop dina ko taxawee ak équipe bi mu àndal, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo. Di leen wax ne bis boobu nag ca aljuma lay tàmbalee, ca ngoon ñu def suñu faratay xadaratul jumaa, suñu paree ñu dellu ca daluwaay ya, bu ñu xëyee jàng ay kaamil, sante ko borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu defal maam Seydi El Hadji Malick joxoñ fii ba Ngeet. Loolu xéewal googu ñu sante ko borom bi subhaanahu wa taala ak teraanga yi ci am. Su ko defee nag, bu samedi jotee Ñu xëy nekk ci kaamil yi, nekk ci ziyaaraat yi ba 16 heures, ñu woo ñëpp ci cérémonie officielle bi. Su guddi gaa nag ñu fanaane tagg sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Walzam madiha Muhammadin hubban tafuz mal fawz illa fi madiha Muhammadin. Ñu jox nag kàddu gi Alxaaji Biran Li.
Salaamaaleykum mbokku jullit yi, ñu ngi leen di yëgal gàmmu Ngeet le 18 mars bu neexee Yàlla. Gàmm gi nag ñu ngi koy yëgal Macky Sall, président de la République, Marème Faye Sall, première dame, Mohamed Boun Abdallah Dionne, premier ministre, Moustapha Niasse, président de l'Assemblée nationale, monsieur Abdoulaye Daouda Diallo, ministre de l'Intérieur, Amadou Ba, ministre des Finances, Habib Sy, ministre, monsieur Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'Industrie et des Mines, maire de Linguère, Awa Marie Coll Seck, ministre de la Santé et de l'Action sociale, Mansour Faye, ministre de l'Hydraulique et de l'Assainissement, Birame Mangara, ministre du Budget, Mariama Sarr, ministre de la Femme, de l'Enfant et de la Famille. Ñu ngi koy yëgal gouverneur Lamine Sagna, di ko yëgal Ndiène Diouf, gouverneur Kaffrine, di ko yëgal Bamba Koné, préfet département de Linguère, di ko yëgal Alioune Badara Diop, préfet de Louga, Lamine Guissé, préfet de Kaffrine, Bassirou Ndaw, adjoint au préfet de Louga, Moussa Yade Sow, préfet de Sagata, et tous les préfets du département, Oumar Ndiaye, maire de Dara, et l'ensemble des maires du département de Linguère. Ñu ngi koy yëgal Khalifa Sall, maire de la ville de Dakar, Moussa Sy, maire de la commune des Parcelles Assainies, Maître Ka, président départemental de Linguère, PCA du Port, Modiène Guissé, directeur de l'administration générale et de l'équipement, Amadou Matar Ndiaye, directeur des examens. Ñi ngi koy yëgal monsieur Djibo Ka, di ko yëgal le général Abdoulaye Fall, di ko yëgal le commandant de brigade de Dara Abdou Aziz Kandji, di ko yëgal le commandant de brigade Omar Cissé, brigade Louga, di ko yëgal Ibrahima Sakho, directeur général DJAT, Bamba Ndiobène Ka, directeur de l'équipement rural, Modiène Guissé, directeur de l'administration générale, Abdou Latif Sall, directeur de l'équipement, Amadou Matar Ndiaye, directeur des examens et concours, Oumar Ngom, directeur Bogal Voyage, Bolel Gueye, directeur UATT. Ñu ngi koy yëgal Alioune Ndiaye, inspecteur académie de Kaolack. Ñu ngi koy yëgal Rokhaya Tidiane Diouf, responsable APR, Khady Diène, présidente association aux Parcelles Assainies. Di ko yëgal Mada Gueye, présidente association Rakk Topp Mag Doom Topp Yaay. Di ko yëgal professeur Galla Diop et l'ensemble des médecins, consultation gratuite. Di ko yëgal Aldom Ly, président Daara Sopp El Hadj Niang. Di ko yëgal Aram Gueye, présidente Daaray Sopp El Hadj Niang. Di ko yëgal Omar Gueye, di ko yëgal Ndey Diaw, di ko yëgal Fatou Diagne. Alioune Badara Mbengue, gouverneur région Louga. Di ko yëgal Talla Diagne, maire de la commune de Thiénaba, Haut Conseil. Di wax nag ne dimanche le 19 à 11h, lendemain gàmmu bi, danañ fa poser première pierre poste de santé Taïba avec la fondation Sonatel. Wasalaam.
Ñoo ngi leen di nuyu ci fi ñu leen daan nuyoo, ci li ñu leen daan nuyoo, muy di seenu gàmmu Ngeet, di gàmmu suñu maam Góor Sané Niang. Ñu ngi sant Yàlla bi mu ñu fekkee waatee ci mu dellusiwaat ci jàmm, fekk ñu ci jàmm. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla yóbbu ñu ci jàmm. Liñ ci seenu di ko ci wut lépp, Yàlla nañ ci Yàlla defal lu ko raw. Bis bi nag, pour wax ci daanaka ñaari mbir rek la bàññet. Mooy mbir mi suñu mbiru maam la, maam Góor Sané, mu amoon ci ndigal ci Seydil Hadji Malick, jóge fi jox ko ay doomam, ba léegi mu mujj ci ay sëtam. Ñu ngi ñaan xalifa bi, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam ak njaboot gi. Di nuyu nag ki nga xam ni moom la mag ñi ak xalifa bi doyloo, teg ko ci loxoom, muy Alxaaji Ousmane Niang. Alxaaji Ousmane Niang nag su wootee, ñun ñëpp kenn ku ci nekk koo fi gis mu teew fi rek, ñaar tax mu teew fi, mooy leble bis ak fay bis. Dama daan dégg ci Dabbaax Ñang bu bàyyi Baaba Ñang ca Mbos, mu ne leble bis ak fay bis moom, ku mu sonalul man nga bañ a boole sa bopp ci nit ñi. Ñun ñi fi teew nag, kenn ku ci nekk li la fi indi mooy kenn ku ci ne lépp lu looy yëngu, bu ko Alaaji Ousmane yëgee danga ko ca gis.
Kon ngor du ñu may Alaaji Ousmane di yëngu ci lenn te duñ ci teew. Loolu moo ñu booleeg moom, muy man mii, muy keneen. Man nag sama mbir moom mu gàtt la. Alaaji Ousmane, defe naa ne ba ma koy xam ëpp na 30 at ak léegi. 30 at nag ak léegi, diggante bépp boo gis mu ànd fa, dañoo war a ñaan Yàlla mu gën a rafet, waaye dara waru caa topp. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, te xam nag ni kii kilifa yi jël mbir mi teg ci loxoom, bu ko kenn ku nekk fayee bisam, kenn ku ne dana ci teew, ndax képp ku wëllërante ak Alaaji Ousmane, lépp looy yëngu, lu mu mën a doon, muy bànneex baatis, Alaaji Ousmane lu mu jàpp dana ko bàyyi ñëw fa. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dimbali ñu, ñu dem ci bisimillahi rahmaani rahim, ñëwaat ci alhamdulillahi rabbil alamina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Alaaji Biraan Li, jërëjëfati. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi, ñu di ko fekke ay at yu bari. Alaaji Ousmane Ñang, yal na Yàlla yàggal sa taxawaay te dolli la wér. Jërëjëf. May woote nag ci turu Adja Aram Gueye, présidente jigéen ñi soppey El Hadji Ousmane Niang yi ci Dakar. Di woote it ci turu Adja Mbayang Diop. Di woote ci turu jigéenu Parcelles Assainies unité 24 yëpp, bàyyi ko kenn. Nañu ko daan defee rek, nañu ko daan defee, bàyyiwuñu kenn, mobiliser ànd ak sunu càmmiñ Alaaji Biraan Li, fas yéene teew sa gàmmu ga le 18 mars, comme nañu ko daan defee. Di ñaan Yàlla ñu fekke ko ci jàmm, kenn bañ a manqué. Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, ñu egg ak jàmm, dellu seeg jàmm, te lépp lu ñu fa ñaan, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci daraja yonent bi.
Asalaamaaleykum suñu mbokk yu góor yi, yu jigéen yi, ñu ngi leen nuyu ci seen tur ak seen sant, di leen siyaara, di leen balu àq, di leen baal àq, di woote suñu gàmmu Jolof gi ak sunu gàmmu Ngeet, gàmmu Maam Góor Saane Ñang. Ñu ngi ci woo suñu mbokk yépp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bu kenn des. Nañ ko def nañ ko daan defee, na mu rafete, ndax suñu sëriñ bi Àllaaji jar na lu ne, jar na lu ëpp liñ daan daj, nañ daj lu ko raw. Diggante Ndakaaru ak Jolof jegewul, waaye dañ góor góor lu dem, ndax Jolof lañ dëkk te Jolof a woote. Sama waa daayira bi, daayira Aldoom Li, président Aldoom Li, présidente Aram Gueye, ñu ngi woo daayira bi yépp nag, ñuy dugg ci fañ daan jaar, cité police la kaar bi gaare, bu kenn tardé te buñ leen yàkkamti, ngeen góor góor lu ñëw takku am ci Pastef. Ñu ngi sant mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Ñu ngi woo suñu mbokk mu jigéen mi, Ajaratu Maram Fay Sàll, ñu ngi koy woo ci suñu gàmmu gi, bu kenn des. Wasalaam.
Asalaamualeykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di nuyu góor, jigéen, mag ak ndaw, di indi nag nuyoo boo xam ne mu nga jóge ca Jolof. Gannaaw bi ñu leen nuyoo ba pare, ñu ngi sant daayira Dakar bi nga xam ne ñoo organisé lii. Yàlla mi nga xam ne moo am seen pay, Yàlla na leen Yàlla fay, ndax ñun amuñu lu mooy Ngeet. Kon képp kuy dundal Ngeet ku ne, jàpp na ne yaa ngi ñuy dundal. Kon nag ñi nga xam ne ñoo féete Ndakaaru, féete ñu ci lii, danañ leen sant, gërëm leen, muy Alaaji Biraan, Alaaji Bekaay Tunkura ak ñi ci seen gannaaw ak soxna yi ko bokkat yépp, danañ leen sant, gërëm leen. Gannaaw bi ñu leen santee, gërëm leen nag, ñi ngi sant ki nga xam ne li ñu ci boole xam nañ ko, muy Alaaji Ousmane Niang. Ñi ngi koy sant di ko gërëm. Li may wax nag du samay wax, waxi daayira association Alaaji Góor Saane Niang, te Makan Njaay nekk ca bopp ba, moo waroon a toog fii, waaye yëf yi dafa bette ba fekkewu ko. Mi ngi def appelam di woo bépp daayira boo xam ne yaa ngi Sénégal wala bitim réew, Espagne, Italie wala bitim réew, Europe yépp. Makan Njaay nee na mi ngi leen di woo ci réunion yi nga xam ne ñoo jiitu gàmmo gi ak bésu gàmmo bi, siyaare bi ñu war a def ca xal xalifa ba ak sëriñ sa fa nekk yépp bala ñuy dem cérémonie ba. Nee na mi ngi woo ñépp, bawul kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw. Cotisation yi nan ko daa defee rek lan koy defee. Ñi ngi leen di woo nag ci turu Alaaji Moodu Kuta mi nga xam ne moo jiite daayira sopp Alaaji Ousmane Niang, tam ne ca bopp ba, ñu toftal ma ci moom.
Te Alaaji Begaay Tunkara mii ne ci Ndakaaru nekkal ñu fi, moom it jiite ñi fi nekk ñëpp, ñu ngi leen di nuyu ci turu ñooñu. Yàlla na Yàlla guddal seeni fan, Yàlla na Yàlla may leen i wér, defal leen jàmm. Ñi ngi woo ñëpp nag ci turu Serigne Cheikh Faty Niang. Cheikh Faty Niang nag mooy xalifa bi. Bu nu wootee ci turam, ñëpp xam ne ne mooy xalifa bi, waaye moom Yàlla dafa koo dogal muy koo xam ne dafa doyloo ay rakkam, gëm leen, ay rakkam it doy ko, mu jël lépp teg ko ci loxol Alaaji Baaba Ñang. Alaaji Baaba Ñang it, ba ko Cheikh Faty jëlee lépp teg ko ci loxoom, mu jël lépp woo ay rakkam, dajale leen, ni leen mbir maa ngi ci seen loxo, bu jagee yéena, bu yàqoo yéena, man du ma am ko du di lakk. Loolu mooy dox ngeet. Ñu di leen nuyu ci turu waa dëkk bépp, Alaaji Ousmane Caan ma nga xam ne mooy borom dëkk ba, ak daayira yu jigéen ya nekk foofa te nekkal fa Alaaji Ousmane Ñang. Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balu ak ñëpp, di baal ak ñëpp. Yàlla nañu buur Yàlla boole baxal ten teewe ko déwén yu baree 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 bari. Yéen daayira Dakar bii nag, wax dëgg Yàlla jàppale ngeen kër Góor Saane. Yàlla na Yàlla jàppale leen. Yàlla nañ ko teewe déwén yu baree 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 bari, ndax lii ngeen di yëngu ci kër gi de, sant nañ leen ci, gërëm nañ leen ci. Yàlla na Yàlla jàppale leen. Jërë.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi salallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki jullit yi, mbokk yi ci réew mi, mbokk yi ci biti réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci làmmiñu suñu mag Alxaaji Baaba Ñang, mu jële ci magam Alxaaji Cheikh Faty Ñang ak mboolem jëbootu Góor Saane yépp, di leen yëgal loo xam ne yëg ngeen ko, muy gàmmu goo xam ne gàmmu nga maam Góor Saane Ñang radiyallahu taala anhu. Seydi Hadj Malick joxoon nga ko 1902, muy dox di jaar ci loxo taawam bu baax ba Alxaaji Bamba Ñang, di dox ba ñëw ci Alxaaji Cheikh, ba mu jóg fi 82, tegu ci loxo suñu mbaay Alxaaji Ousmane Ñang, mu dem ba 89, mu soob Yàlla mu wuy ji boromam, mu tege ci loxo xalifa bi tey, Serigne Cheikh Faty Niang. Moom nag mooy woote bés boobu ci ndigalu kilifa yépp. Ñu di leen woo le 18 mars, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala, képp ku fa ñëw, yal na Yàlla faj sa aajo. Ñu ngi woo nag mbooleem xalifa yi ci réew mi, ba yiwuñ kenn, di ko dala ci xalifa général de Tijane, Serigne Cheikh Ahmadou Tijani, Serigne Sidi Muxtar Mbàkke, Serigne Cheikh Seck bu Caraba, Serigne Cheikh Tidiane Niass bu Madina, Cheikh Ibrahima Niass bu Madina Baye, ak mbooleem xalifa yi ci réew mi, Serigne Bachiru Taal bu Cheikh Omar yéen, ak mbooleem ñi mu jaboote, ba yiwuñ kenn. Di woo waa Jolof yépp, comme ni ko Babacar woote woon, Alxaaji Moussa Dia, Alxaaji Taala Mbeng, Cheikh Adrama Aydara, Sëriñ Cheikh Jooreel Mbàkke bu Mbàkke Bari, Sëriñ Moor, waa kër Maam Moor Njaay Njama bu Njama, bayiwuñ daal kenn. Jolof gépp ñu ngi leen di woo, di ñaan suñu borom yal na leen fa Yàlla indi ci jàmm. Di fàttali rek nit ñi ne ñu ngi ñaan gouvernement bi ak ñi tege ci kaw yoon wi, rawatina duwaan ji ne Kawlax, ñu dimbale nit ñi bu ñuy ñëw ci yoon bi, ci ñiy jóge Banjul yu ñuy indaale di ko yóbbu ci seeni dal. Ñu ngi leen di ñaan ngeen oyofal leen yoon wi. Di ñaanin mbooleem gendarme yi ne ci yoon wi ak police yi ne ci yoon wi, ñu dimbale mbooleem ñu jóge ci gox yi jëm si ci gàmmu gi. Maa ngi wax nag ñiy ñëw gàmmu ñu bàyyi xel ne ñaari yoon yi benn baaxul. Bi jaar Touba ñu ngi koy defar baaxul, bi jaar Louga aussi baaxul. Kon ku fay ñëw rek, ñu ngi ñaan nga def ndànk, ngeen ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Ñu ngi sant ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaan Yàlla nañ ko fekke ci jàmm te Yàlla fay ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
خليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.